أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. لا زلت ضيفا كريما زائرا أبدا، مكرما بخير الطاعات والسدد. معظما عند رب لا شريك له، وعند أهل التقى والعلم والرشد. لا زلت معي أوسار وقادي أو تار وتارد أغيار من الخلد. وثابتا كل شيطان بما معه، ومجيبا لذوي اللسان بالسفد. ومذهبا كل أوثان نديخ بها في الدار عابدة يا مسلبا لكدي. وزائدا كل عام ما نفوز به من جود مغن كريم نافع سيدي. يا شهر رب كريم فيك جاد لنا بليلة القدر ذات الفل والرغد. يا شهر رب كريم فيك جاد لنا بليلة القدر ذات الفضل والرغد. إني أحبك حب ذات ذات لب من مالكي فيك إفادا بلا أودي. ذا توبة فيك أيضا ماديا أبدا بالذكر والشكر والقرآن للأهدي. إليه قد تبت في شعبان عن رجب، مجددا فيك فشلتي بترك ددي. لكتب أخذي كتاب الله فيك هنا إلى ارتحالي يوم السبت والأهد. وشد بحبك حب الذات يا أملي، وكن حبيبي يوم الهول والكمد. إني أحبك يا شهر الصيام بلا غش بالا وترهيبا بلا عدد.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne yéen a ngi safoo seen site bi di CKC groupe Khelcom communication. Tey jii di ajjuma, yemoo 9 fan ci saxru Ramadan, yemoo 31 mars. Tey jii ñu ngi fii ci jumaay Touba Mbacké ji nga xam ne Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou taxawee na ko. Tey jii ñu war koo ubbi, murid yeeg jullit yeeg taalibe yëpp daje tey, xol sedd lool. Ñu ngi feggoog nag jëwriñ Serigne Khadim Tine, di kenn ci kër gi, di jëwriñ joo xam ne ku gis pëseefam, ku gis taxawaayam, xam ne kenn la ci kër gi, di kilifa goo xam ne léppal na sëriñ bi ci ay taxawaayam rafet. Serigne Khadim, gis nga ne ñu ngi inauguré tey ji jumaa ji ngir war ko ubbi. Buñ bëggoon a xam yan jàngat ak yan cant ak yan soññee nga ñu defal, loo ñuy soññee ñu def ko yóbbal, incha Allah rabbi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te leen ziyaare bu baax, te di santaat Yàlla suñu borom bu baax, di ñaanal Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ko wér, di ñaanale Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Saliou, sama borom yàggal ko lool te àndal te mu ànd ko wér, te di leen di santit ci bés bu màgg bi te nga xam ne benn bés la, ndax ku xamoon fii ni mu meloon ak la ma doonoon bu njëkk, Sëriñ Cheikh taxawal fi lii muy loo xam ne kenn mënu koo xiyaas, kenn mënu koo xam nu mu toll, ndax la ma doonoon bu njëkk ak lii mu doon tey de, lislaam amati na ndam, lislaam amati na ndam.
Kon nag li ñu def mooy ñaanal ko mu yàgg fi te ànd ko wér, ba li mu naal ngir liggéeyal ko Sëriñ Touba, sama borom defal ko ci lu kawe njortam bu baax.
Doon na kenn ci waa kër Sëriñ Touba yi. Jëmmal lu am solo loo xam ne murid yëpp la ko defal. Tey xolub Serigne Saliou Mbacké sedd na. Kenn nit mën a def lii defaaleel ko ñëpp te yëgu ci boppam, gis ci boppam, ngir bëgg rek jullit yëpp bokk ko te jariñoo ko. Gis-gis ban nga ci am ak cant xol goo xam ne dañ ko delloo Serigne Saliou tey suñu
Waaw, ndeysaan, loolu moom day jëm day mbir moo xam ne noonu ma la ko waxee rek, day loo xam ne ni Yàlla ak Sëñ Tuubaa rek a tax mu def ko. Jëf la joo xam ne ji maanaam jëfi Sëñ Tuubaa la, lu jëfi Sëñ Tuubaa la. Bu Sëñ Tuubaa nekkoon tey ji moo koy jëfal boppam, ndax daa bokk ci liggéey yi nga xam ne mënta ñàkk ci, ndax dëkk bi moo ko laaj, rawatina nag barab bi. Waaw, ba tax na alhamdulilah dañuy sant Yàlla rek ci li ci fi ñu ko defee ak ni mu ko defee ak ci tax mu def ko. Ak bërëb bi itam dafa doon bërëb boo xam ne bi itam wax dëgg mooy daanaka ma naan mooy buntu Touba rek. Waaw, mooy digg buntu Touba te doon foo xam ne wax war nañoo sant Sëriñ Saliou. Xemme mën na ko lool, xemme mën na ko lool ay jamono. Far Yàlla def ko ci barkeb doom ju tedd ji muy Sëriñ Cheikh Mbacke Cheikh Ahmadou. Waaw, ñu di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, sama borom àggale yéeneem yëpp, ndax lii lu tuuti la ci yéeneem sax, yéeneem weesu na fii. Waaye nag nuy rafet njort bu baax te sant Yàlla te xam ne rek loolu mën naa dem ba wet gu ne mu def fa lu mel nii. Waaw, nga xam ne teere ko dëkk bi, yaatale ko dëkk bi. Yàlla nañ ci Yàlla def, Yàlla nañ fekkee lépp nag, te Yàlla dimbali nu bañ kawe suñ ba lépp kawe suñu jot.
Sabillah ñëpp bokk ko. Tey jii nag ñu feggoog Serigne Cheikh Kane Gadiaga, Serigne Modou Kane Gadiaga, mu doon jàmbaar ci waar wi, ñu koy laaj ba xam moom it gis-gisam ak it embouteillage bi nit ñi ak bëgg gi ak it juma.
Barkeb aljuma ji ñu ngi siyaare ñëpp, di santaat Serigne Touba, di gërëmaat Serigne Touba bu baax a baax, parce que lii dafa doon loo xam ni lu sigil yoonu murid la, sigil yoonu lislaam la. Di santaat sëñ Cheikh bu baax a baax, parce que lii naal bu bàyyam fi bàyyam bàyyi woon la, mu taxawal ko, mbooloo mi ñëpp wuyu si ko, fu waay ju xam jugee nga fa ñëw fi ngir fekke si lii, parce que lii dafa doon loo xam ne liggéey bi Yàlla la, te yaakaar naa ne liggéey bi Yàlla boo si wooyee, boo si wootee ñëpp war a ñëw, te yaakaar naa ne ku ñëw it sa bopp rek moo la fi indi. Kon yaakaar naa ne kon dañuy santaat sëñ Cheikh bu baax a baax, macha Allah, liggéey bi rafet na, ak Yàlla defee ko tamit mu tombanteeg weeru koor bi nga xam ne saxru Ramadan moo gën ci weer yi, Yàlla ubbee ko si, ñu defee ko si noonu. Kon nañ ko santaatee Serigne Touba, gërëmee ko Sëñ Touba, te xam ne liggéey bi Sëñ Touba la, dafa yaatu, day law rek te jeexagul, des na yeneen.
Daanaka liggéey bu muy liggéey bu ne dañuy fi woo ak mbooloo mi, ndax du guleet ci jumaa ji. Jumaa def na ko ca Corniche, def na jumaa ci Bustaan, def na jumaa ci Touba Almadi, def na jumaa Mbuur, def na jumaa Lagan, def na jumaa Xabaan. Daaw tim ci waxtu yi rek def na jumaa Touba Almadi ak jumaa ji. Liggéey bu mu liggéey rek sëñ bi daf ñuy woo ngir ñu koy baaxee di ko def. Loolu nag li ñuy def moom sëñ bu ko defee, defee ko murit ngir ummatu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam képp la koy defal. Moo tax yéen it dañ fi daan daje, ñi di jóge Dakar, ñi di jóge Mbuur, ñi di jóge Kaolack, fu ne ñëw di liggéey. Kon nag yéen ñi ngi leen di sant, di leen bëgge, di xam ne sëriñ bi moom li ñu koy ñaanal rek mooy ni koy olof di wax, jumaa ji Yàlla na rab te mu ràppee ci loxoom.
Jërëjëf Baye Mouride, mu mel ni duñ la bàyyeegul ndax yow da ngaa am solo ci liggéey bi lool, doon koo xam ne da ngay soññee ndax pëste bi nga amee te Yàlla rek tax. Mu mel ni Baye Mouride wax nga ko sàng, boo demee jumaay Touba gis nga ne mu feese, nga dem jumaay Corniche ji gis nga ni mu feese, jumaay Jaana tubaarkàlla, nga ñëwaat fii ci diggante Touba ak Mbàkke ak Darou Salaam, mu mel ni lu mel ni mënu fi woon a ñàkk ak cosaan ne li fi njëkkoon a nekk. Te Serigne Cheikh mas nañoo liggéey ba sunu yaram tàng, mu ne lii naalub Serigne bi la woon, bu seen yaram tàngatee di leen sant Yàlla tey sikkar, waaye bu leen wax lu bokk ak li fi nekkoon.
Dëgg la.
Gan cant ngay jot?
Waaw, cant bi may jot mooy di leen xamal ne sëriñ bi moom foofu lu ma sa tegu. Sikar, xasida, koo ko xam loolu nga ko xamee, ndax loolu moom daf ci wutu maamam bi muy Xaadimul Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Ndax sëriñ Cheikh moom jàppeewul ak boppam ku bokk ak sëñ Touba, dafa jàppee ak boppam koo xam ne ni day liggéeyal sëriñ Touba. Ndax man mii de mës na ma wax ne ma sëñ Murid, ma ne ko Mbàkke, mun ma jaamu Yàlla yi may jaamu Yàlla yëpp liggéeyal sëñ Touba laa ci gën a yaakaar. Kon nag lii bu ko defee ndax wa fi laaxiratu hasanatan wa qina azaba naar rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ya hayyu ya qayyum allahu ya maayi ya jaami adim alayna Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ibnu Serigne Saliou Mbacké wam mu anku xurba ajalin bi jaayi Cheikh Ahmadul Khadim amin ya rabbal alamin. Loolu nag la ñuy ubbee di siyaare sëñ Bass Mbacké bala ñoo ngi siyaar di leen xamal ne mbir mi loolu rek.
Ndax moom kenn ku ne xam ne ko jàmbaar islam la joo xam ne bërëb bu rafet bu ne moom jàpp na ne njëkk ga ca gën a seer mooy jox ko sunu borom. Kon nag day mel ni feggoon na nag jëwriñ Sëriñ Adama, ban gis-gis ak jan cant xol ngay jottali tey ji ci bërëb bi nga xam ne daje nañ fi Sëriñ si Ahmadou Mbacké defar ko moom taaru, def ko addee julli ñëpp jébal ko sunu borom.
Waaw, auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di li ñu si mën a wax rek ci sunu xam-xam bu gàtt mooy jumaa ji Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Saliou moo ko tabax ngir maanaam mu nekk jaamu kaayu Yàlla. Serigne Cheikh nag mu Serigne Saliou, xam nga ni ku ko xam xam ne fa baayam tegoon tànkam rek la teg tànkam, lépp da koy jël delloo ko sunu borom. Jumaa ji ban ko tàmbalee, booy seet lan fondement ba la fondement ba rek ban koy sëkk, dañooy da nga ku ñëw da ngay yaakaar ni tàmbale nañ tabax jumaa ji, te fekk loolu fondement bi la. Maanaam mbokki taalibe yi ñu bari, ñenn ñi jóge Ndakaaru, ñenn ñi jóge Mbuur ak ñi dëkk Mbuur, ñi dëkk Touba ñëw di ci liggéey. Naam, sababu tabax néegub Yàlla la si jublu, waaye sabab bi njëkk mooy maanaam fexe ba liggéeyloo jaam yi, ñu ñaqal Serigne Touba, ndax maanaam daf leen may liñ naan ci tubaab opportunité, maanaam ñu ñaqal Serigne Touba. Te Serigne Touba ku koy wuyoo da nga ko war a liggéeyal, te moom noonu ban ko xamee ba léegi, ban tàbbee ci loxoom ba léegi, ci lool rek la nekk. Mooy maam ab sëriñub tarbiya la, na ko Serigne Touba doon defee ca mag ña. Serigne Saliou doon wax ne maanaam na ngeen ma jox ndaw ñi ma def la Serigne Bamba defoon ci mag ñi, moom it ci foofu la nekk. Moom ku ñëw ci moom rek dimbali ko, rawatina sunu jëmm yi nga xam ne bu dul woon moom liggéey bii nga xam ne mi ngi ñu koy liggéeyloo du dara. Ndaxte nangoo naa ci ay waxoom mu ne moom liggéey bii bu daf ko leer ne maanaam li ngeen ciy fas da ngeen koy moo ko bokk na ci li ko ci bàyyi. Waaw, te moom dañuy liggéeyal Serigne Touba. Moom toog naa mu wax ko, nee na da koy def ni julli ci jàkka ji rek, boo ñëwee mu ànd ceex yow, boo ñëwul jàkka ji bu ñu noddee tamit dañuy julli. Kon sëriñ bi foofu la am na waxam ji mu naan du yokki du daay. Waaw, maanaam du waaw du dengi dengi. Waaw, moom da ciy nekk rek. Waaw, moo tax it moom dimbale nañu ñu ànd ci nga xam ni tabaxal nañu, taxawal nañu jumaa ji. Moom kañ ñu ngi koy ñaanal sa borom gën koo wéral te saxal ko fi te naa
Réer doon jullit xaqan di ay murit saadex yu gëm Serigne Touba Xaadimul Moustapha. Ñooña ñooy liggéey Serigne Cheikh. Saa bu ci noppee tàbbal leen ci liggéey boo xam ne ku leen ca fekk ñu dugal la ca nga tàbbi ca, man caa sàmm sa ngor, sàmm ca sa diine, sàmm ca sa taalibe. Loolu moo waral woote bu yaatu bii. Barab bii ñu daje tey di jumaa ji nga xam ne mooy mosquée bii nekk Mbàkke, barab bii mu nekk fi la Serigne Touba Xaadimul Moustapha feeñe jamono. Bisu altine ci wanagu nijaayam Cheikh Mouhamadul Mbusoobe, mook soxna Jaara ñoo bokk ndey ak baay, mooy nijaay leen xëy Seexul Xadim. Mbàkke gii la Serigne Touba feeñe jamono. Kon buñ demee ba nga xam ne benn doomu Mbàkke bi ñuy wax Ibrahima Guèye, di taalibe, di jullit, di gor, di murit, yëkkati barab bii jébbal ko Serigne Saliou. Serigne Saliou lam ca njëkk a def kii man bu rëy da cee feeñ, boo xam ne Serigne Cheikh wane na ne moom kenn sikk sàkkwul ne mooy Serigne Saliou tey. Ndax bi ko Ibrahima Guèye joxee Serigne Saliou, Serigne Saliou dafa jël barab bi bàyyi ci collectif bi ko urma woon, tañ fi daan def loo xam ne ay ndaw fi daan yëngatu yëngatu àdduna. Biñ ko joxee, sëriñ bi dafa wax ne barab de buñ ko masaa di jëfandikoo loo xam ne daa niru lu am sobe ca kaw, mag ña dañ ko daa leeñ. Waaye sëñ Saliou xam ne leeñ bi gënal Yàlla ci xeeti leeñ yi mooy bi ci gën a barkeel te Yàlla gërëm lu ko mooy mbay ak jàng alxuraan. Sëñ Saliou jël barab bi jox ko Baye Fall yi, ñu daan fe bay toolu àllarba nangami at, di ko jébbal mu di ko def ci liggéey bi sëñ Tuubaa bi. Ba mu wóor ko ne suuf si nangu na, tuub na, tawasul na, barkeel na, mu dal di koy bàyyi nag ba ki ko wuutu ñëw taxawal ko def fi jumaa ju mag ci yor yor. Dégg nañ communication suñ mbokki Baye Fall yi, ñu ne sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké da leen a jox ndigalal ñu ñëw sikkar li tàmbalee 11 waxtu ba 12 waxtu, ñu jébbal ñi nga xam ne ñoo war a waajal jumaa ji, ñoom ñu delluwaat ci seen waajtaayu ndogu. Muy lu yaatu loo xam ne kon ka tàmbali woon liggéey bi ubbi ko lewetal suuf si del siwaat na ñaan léemu liggéey gi ci baatub laa ilaha illallah gi nga xam ne moo tax Sëriñ Cheikh taxawal jumaa ji, woote ko fu waay nekk ne nañ fi daje di fi jaamu Yàlla. Dégg nañ sànq ci biir ndigal liñ fi doon joxe, ñu ne kon am nañ ndigalal di fi naafila si. Kon bokki Mbàkke yëpp xam nañ ne tey képp koo xam ne boo dogee waaxu ba agsi fii, da nga fi fekk imam bu mat imam boo xam ne sëriñ bee ko tànn ci ak njub, ci ak mbaax, ci culture, ci ragal Yàlla, ci mokkal alxuraan, ci am xam-xam, ci denc ak réer, ba noppi nag sàmm nonoom ak ngoram ak diine ma ko taalibeem. Soo ñëwee dana la jiite ci alxuraan ju leer nañ, ju set wecc, ju xol nangu ruu man koo teewlu lool, nga am jaamu Yàlla ba noppi am yoolu déglu alxuraan ju wér. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Khelcom Communication. Groupe Khelcom Communication.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi, vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.